Palais bi. Kuy lekkatu du ko wax. Génnal palais bi. Kuy lekkatu du ko wax. Génnal palais bi. Kuy lekkatu du ko wax. Génnal palais bi. Macky Sall. Génnal palais bi. Macky Sall. Génnal palais bi. Macky Sall. Génnal palais bi. Mani kuy lekkatu du ko wax. Mani kuy lekkatu du ko wax. Génnal palais bi.
Bu ko defee kon nag, li des mooy situation réew mi ci boppam. Xam nga Senghor dafa waxoon wax, bien que man ci sama bopp sax critiqué naa wax ba, te mooy bi mu waxee ni nguur kenn du ko ñedd. Ma ne waaw, lu fi indi baatu ñedd bi? Loolu mooy waral ni dara desu fa. Waaw, waaye qu'importe, comme am na franchise bu day ni wax ni nguur kenn du ko ñedd. Man gis naa ñu nga xam ni waxuma la ñedd, waaye raxas nañu ndab la naan raxasit ma. Waaw, waaw. Wolof nag moo wax ni ku dul wax suur naa nañuy téye loxoom. Waaw, parce que foye nit ñi itam dafa doy. Dafa tolloog Sénégal kenn xamul seen mbir noo koy régler. Moom Macky Sall lu mu deful laata ñu koy fal, yónni na ku ne, ba ci bu mujj bi Zeynabou Gaye bu soxna Mam Fama Mbeng moom la yónnee ci man. Soxna Zeynabou Gaye fan yële passé ñu invité ko ci 7TV, muy tagg Macky Sall. Ba mu paree bay war a ñibbi si Tiwaawoon, ma ni mbokk mi wool ma ko ci biir oto bi, ni ko gis nga li wolof di wax naan diw fudd na ci bàmmeelam, suuf bës ko. Wax ko ni ko soxna Mam Fama Mbeng fudd na ci bàmmeelam, suufu bës ko. Ñu wax ko mu ne waa bu ma demee naa defaat njàngaat ci wax bi. Mais bi ñu ma waxee pour ma gisee ak Macky Sall te nanguwuma, ñu wax ma affaire élection yi, man rek ma lànk. Ñu ñu des ñëpp nangu. Dem ba ci biir ñu dem ci góor gi pour jaxase ma ak moom. Ba xëy def ay déclaration Habib bu soxna Sophie ak Abderrahman bu Serigne Cheikh génn def déclaration ci rajo yi wax ne Serigne Cheikh nee na ku fi wax ci turam waxu ko. Le lendemain vers 14 heures, xale bi may nekkal ñëw ni ma soxna Kiné bu Tiwaawoon ma wax ne boo ko mënoon dimbale rek woo ko téléphone. Mu ne comme demandé na ma woo ko téléphone rek, kon farata la may doy. Ma daal di composé numéro jot xale bi ni ko soxna Kiné Ndax disponible na? Mu ne ma xaaral ma wol la ko. Bi ma ko jotee, mu ne mu jàppanteeg man ba noppi, ni ma Sëriñ Moustapha, ma ne ko waaw. Mu ne ma Yàlla lim lay defal, defal na la ko ba noppi. Bu ma sañoon doo fi nekk di tontu. Ma ne ko tontu kan? Mu ne yëgoon lu xew? Ma ne ko Yàlla xam na ni yëguma ko. Mu ne ma sortie bi Habib def ak Abdourahman yëguloo ko? Ma ne ko wallaahi yëguma ko. Mun ma kon nag ko yóbbu sant Yàlla. Loolu rek laa la bëggoon a ñaan, te comme nee nga yëgoo ko, doy na sëkk. Ma itam ma ni pat rek. Mi gis nga Moustapha Sy bu Louga, dañu mas a daje ci Maroc. Booba dañu invité benn colloque islamique. Kilifa yu bari ci ñi ma xam, ñi ma ci mag ak ñi ma tollool génération, ku ci ne booy dem da nga yóbbaaleel ku la bindal sa discours. Loolu moo taxoon kilifa googu yóbbaale Moustapha Sy bu Louga. Moom itam mu bañ ma jàppe ko loolu.